وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب.
Alhamdulillahi alwahid alahad, wasalaatu wasalaamu ala athari ruuxi wa jasad annabi almustafa Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayra qadimihi. Mbokk yi nga xam ne yéene seetaan seen site bii di Rafah TV, seen émission bii di Kàddug Daara, ngeen koy ànd ak seen mbokk, seen xarit Cheikh Bachirou Mbaye, Muallimul Quran, daara Alimul Xabir Touba Soura. Tey ñu ñëw fii ci Touba Jannatu Naim Olom ga, ci daara joo xam ne moom la ñuy wax daara Cheikhul Khadim. Ñu ànd seeg Sëñ Sam Diagne. Ñu fas yéene ànd ak moom ci liggéey bi, ñëw xool si barab bi nga xam ne moom la fi taxawal ngir jàngal alquranu karim ab yar doomi jullit ñi ci dëkk bu tedd bi nga xam ne moom la ñuy wax Touba. Dañuy def niñ daan def rek, incha Allah, ànd ak Sëñ Fallou dem ci caméra bi, ñu dugg ci biir, fas yéene ànd ak moom ci waxtaan, xool naka lañ toogee ci daara ji ak yan jafe-jafe la daara ji di dund.
بسم الله الرحمن الرحيم. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan seen site bi di Rafah TV, seen émission bii di Kàddug Daara, ngeen di ànd ak seen mbokk, seen xarit Cheikh Bachirou Mbaye, Muallimul Quran, daara Alimul Xabir Touba Soura. Tey nag ñoo ngi ñëw fii ci Touba Jannatu Naim Olom nga, ñu ñëw fii seet si daara ji nga xam ne moom la ñuy wax daara Cheikhul Khadim. Ñu fekk fi Sëñ Sam Diagne mi nga xam ne moo méngoo liggéey bi ak ñi nga mbokk yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi. Ñu fas yéene ànd ak moom nañ daan def ci yeneen barab rek, xool daara ji ban taxawaay la am ak gone yi ban méthode lañ leen jàng alxuraan ak ban yar lañ leen yar. Incha Allah ñu fas yéene ci ànd ak Sëñ Sam, nañ koy jox mu nuyoo, ba noppee ñu woowee benn xale mu tëj ñu jotaay bi ci alxuraanu karim, ñu ànd ak moom ci liggéey bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Sëñ Basiiru, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa Rafah TV yëpp, di leen ziare, di leen gërëm bu baax nag ci émission bu am solo bii, ndax wax dëgg Yàlla daara yi soxla nañ kàddu lool. Xalaat gi ngeen leen ci xalaat nag ba boole leen ci liggéey bi, fenn fu ne ngeen dem fa di yaatal liggéeyu sëriñ bi, ndax Sëriñ Tuubaa moom koo xam-xam ne ab toolam mooy alxuraan. Comme jël ngeen ko jël nag ba di ko yaatal, loolu ñu ngi leen ci sant bu baax, te ñaanal ñu nekk ci kii bi yëpp tam Yàlla yokk leen.
Macha Allah, jërëjëf Sëñ Sam. Yéen tamit ñoo ngi leen di dalal bu baax, yéen tamit di leen ndokkeel, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala yàlla na Yàlla jëmale barab bi kanam te def ci barke gone yi ngay jàng, gone yi fi jàng yëpp. Yàlla na Yàlla def li ñu jàng ñu xam ko, te lu ñu xam ñu jëfe ko, te lu ñu jëfe Yàlla ñu ko Yàlla na ko ci barke Cheikhul Khadim. Incha Allah dañu woo xale bu ñu tijjul jotaay bi ci alxuraanu karim, benn xale ñu continuer waxtaan bi.
وغلقت الأبواب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهدي الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. صدق الله العظيم.
Barakallahu fiik. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Yàlla nañu Yàlla nangul. Macha Allah, sëñ ayim tijjee am na solo lool, macha Allah, sëñ Saam, tabarakallah. Léegi sëñ Saam, ñu bëggoon a xam barab bi ñu nekk mooy ban barab?
Barab bi moom mooy jannatu Touba, Jannatu Naim, di daara Seexul Xadim. Barab bi, kër gi ñu nekk nag, ku ñuy wax Serigne Moustapha Dem Mor moom moo ko jox waa daara ji, ñu di fi jàngale alxuraan. Serigne Moustapha Dem Mor mu sëñ Mat Dem.
Doomi sëñ Mor Dem moom sëñ Mut Dem. Moom moo ñu jox barab, waaw, bu Njaarim. Moom moo ñu jox barab bi, këram la. Da ko defar ngir way juram sëñ Mor Dem, ngir ñu màggaleem rakkam yeeg yooyu. Waaye itam dafa bëgg ñu di fi jàng alxuraan, di ko fi dundal, tuyaaba ji di fi fekk way juram. Moom barab bi noonu tudd, mi ngi nekk ci alom gi, ci fi ñuy wax Jannatu Naim. Waaw, foofu mooy barab bi ñu nekk. Waaw, tàmbalewu fi nag, ñu ngi ko tàmbale woon fële ca Daaru Karim, ca kër sëñ Daam Bale Looga. Foofu lañ ko tàmbale woon, ku ñu daan wax Oustaz Aba Lo, yàlla na ko Yàlla yërëm dolli leer. Moom moo ñu joxoon barab booba. Ñu tàmbalee fa ba def fa lu mat at. Ginnaaw bi nag, at ak daanaka ay weer ci lañ fa jóge. Ñu waxtaan ceeg sëñ Moustapha, mu nañ ñëw fii ci barab bi ngir dundale fi alxuraan ji, ndax moom xam na alxuraan, doomi alxuraan la. Mu jox ñu barab bi te muy barab boo xam ne barab bu taw feex la, macha Allah.
Macha Allah, mucc naa.
Waaw, am bu ñu fa tàmbalee tamit nag, am na ñoo xam ne ñoo ci jàpp ci tàmbali bi lool, ba nga xam ne taxawaay bi dëgër na. Ndax booba ñu ngi ko tàmbalee ak sëñ Modou Amar mi, ak ku ñuy wax Abdou Khadir Loum, ak sëñ Abdou Khadir Lo mi nga xam ne moom moo yor wàllu njàng meeg yooyu, moo yor wàllu pédagogie beeg xeet yi jëm ci njàng mi, ak ku ñuy wax Samba Kor Sey, ak ku ñuy wax Adja Thérèse Sey. Ñooñu bi ñu amee xalaat bi, ak ku ñuy wax Serigne Mbacke Ndiaye, bi ñu amee xalaat taxawal daara jeg yooyu, ñooñu lañ ci waxtaanal, ànd ceeg ñoom. Ba tey jiit ñoo ci ànd.
Lan moo leen dugal ci xalaatu taxawal daara, lu leen ci dugal?
Waaw, gis nekkinu sëriñu daara, muy loo xam ne jàpp nañu ni war nañ cee liggéey liggéey bu am solo. Gis nekkinu donga tam, jàpp ne war nañ cee liggéey liggéey bu am solo. Ndax jàpp ñu ne rek daara dafa war a dund ci ay ndimbal kese ak i kii. Ñun sénégalais yi ñoo bëgg alxuraan. Kon nañu taxawal daara yu baax yu tege ci yoon, di ci jàngal suñuy doom, te duñ am benn tuumuranke. Loolu lañ jàpp ni ñun moom lañ bëgg. Bëgg nañu jàngalekat bi nga xam ne moo nekk ci école état, privilège yi nga xam ne am na ko ci faju, caisse sécurité, nangam nangam, yooyu yëpp dañu jàpp ni ki jàngale alxuraan moo ci gën a yell. Ci loolu lañ bëgg a taxaw ba xeeti salaire yi ñu leen di fay soppi ko, xeeti dongo yi tamit nekkin yi nekkin ci biir daara soppiku ci lekk, dongo yi dem ba seen kër daara ji gënal leen seen kër yi bàyyi la fay metteeku su néew. Xañ na mooy programme njàngam, waaye nekkin wa ci nekk ci jàmm def yu yëpp daal bëgg nañ ci loolu daal lañ bëgg a liggéey. Te gis nañ tamit ni bëgg nañoo liggéeyal Serigne Touba, te liggéeyal Serigne Touba it gis nañu ni fenn ëpp ci doole alxuraan, ndax moom moo ne sama ñooñ mooy ñooñ alxuraan, ahlullahi wa xaasatuhu, mooy ñooñ alxuraan. Moo tax it ñu fas yéene koo bayal ci tool boobu nga xam ne moo dib toolam. Liggéey gi ñu bëgg daal, dañoo bëgg a jël liggéeyal Serigne Touba, waaye nañ ko jaare ci alxuraan. Loolu tamit moo sabab ñu tuddee ko daara ji. Daara ji moom kenn moomu ko, ñun moomuñu ko. Daara ak jàkka ñoo yem. Daara ak jàkka yem. Jullit ñi ñoo ko moom. Waaye nag du fekk nag am ñoo xam ne ñoom la ko teg seen loxo ñu di ko saytu. Jàkka joo mën a dem, ni ki jumaay Tuubaa ji am na ñu ko teg seen loxo ñu koy saytu. Lii daara noonu la demee. Waaye kenn moomu ko nag, ñun ñëpp ñoo ci yem. Ñun ñi ci liggéey nii ak parent d'élève beeg élève bi, ñun ñëpp ñoo bokk yem ci daara ji. Noonu lañ gisee daara daal ñun. Lu luñ kenn moom, sëñ Seexul Xadiim nag lañ ko tudde, nañ ko tudde, waaw.
Macha Allah, mbokk yi, dégg nañ li Sëñ Sam wax bu baax a baax, li nga xam ne moo ko yóbbee leen xalaat bi ba tax ñu taxawal daara ji. Mooy dañoo am gëm-gëm ne nit ñi dañoo jàpp ne ab dongo rek moo war a tilim, ab jàngalkatu alxuraan moom moo war a sol yëre yu xotti ko caaya ju, comme ni ko sama suñ mbokk ma di wax, si Abdou Lahad Niang, nee na ab sëñ daara moom li ñu jàpp ne moom daa war a sol caaya ju toj maraakis yu teen, loolu lañ wax. Waaye nag moom nee na loolu gëm-gëmam, li gëm-gëmam mooy lan? Dafa jàpp ne lépp loo xam ne ab jàngalekat mi ngi koy am rek ci ak payoor, ab sëñ daara moo ci gën a yello. Dépp ku dund gu tee goo xam ne nit a nga koy am ci ak dundam ngir mën a la muy sàkku gën a am, gën koo am, ab jàngkat alxuraan, ab dongo moo ci gën a yey, macha Allah. Ba tax ne loolu moo leen yóbbee ñu sos daara ji ci sos nu rafet, bëgg koo def daara ji mu nekk daara joo xam ne daara ji mucc ayib la, macha Allah. Dégg nga ni mu ko waxee, looloo tax ñu indi ko dëkk Sëriñ Tuubaa bi nag, tuddee ko Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne léppam alxuraan la woon. Ne nit ñi mën nañu wax ne lépp lu waay di sàkku rek da ngay xool ba xam dëppoo na ngërëm Sëriñ Tuubaa, waaye alxuraan moom lépp lu ci waay nekk rek na la leer ne dëppoo nga ngërëm Sëriñ Tuubaa, ndax jàngal alxuraanu karim moo gënal leen Sëriñ Tuubaa lépp lu mën a am, te moo taxoon mu sos dëkk bii nga xam ne mooy Tuubaa.
Bi mu fiy ñëw jàngale ak yare moo ko taxoon a ñëw, waaye ñëw fi woon ngir dajale mbooloo. Kon loolu bëgg fen woon képp comme xam ne sos nga fi daara, mën nañu wax ne yaa ngi dekkale Sëriñ Tuubaa bëggoon te mooy jàng Alxuraan karim, te yaa ngi ci yoonu, macha Allah. Sëriñ Sam, kon ni ñu ko waxee dégg nañ ko. Kon daara ji mu ñu wax ne mu nekk daara joo xam ne ñu ngi ko tuddee Cheikhul Khadim. Ban nekkin la daara ji nekkee? Dafa nekk daara comme ni ñu xamee woon daara, yaakaar na duñu gis junñ ko sa biir wax. Dafa mel ne comme daara yi, masalan daara joo xam ne gone yi dañu yelwaan, wala daara loo xam ne yéen di ngeen di téye xale yi fexe ba nekk ci condition, waaye sax ngoon gone yëpp dañuy wàcc ñibbi, wala gone yi dañoo féete ak yéen nga xam ne yéen toppatoo seen lépp?
Waaw, daara ji nag moom ni muy doxee mooy daara internat la. Maanaam bu ñu nee internat mooy daara ji lépp ci biir la, gone yi dañuy dëkk ci biir daara ji, duñ ko génn. Ba bunt bi sax dañ koy tëj, boo bëggee génn da ngay ñëw ci sëriñ bi, nga àbb ko caabi ji, nga doog a génn. Fi la ñuy nekk gone yi, fi la ñuy loger, seen lépp fi lañ koy defee, lekk ak naan ak yëpp, amul dem di jàng di ñibbeeg yooyu. Loolu Yàlla def na sax amaguñ ci benn dong boo xam ne day jàng nii. Bii fi nekk, ñi fi nekk ñëpp dañ fay dëkk, ci daara ji lañ féete. Waaw, ñi fi nekk ñëpp fi lañ féete. Noonu la tëdde.
Nga xam ne moom daara ji loo xam ne daal amul kenn koo xam ne gone yëpp ci biir barab bi lañ féete, nga xam ne fi la ñuy lekk, fi la ñuy naanee, fi la ñuy defee lépp, seen tëdduwaay yëpp ci daara ji la nekk.
Waaw, loolu yëpp moom fi la féete moom.
Loolu daara ji moo koy prévoir pour xale yi wala pour waajur xale yi la?
Waaw, daara ji loolu am na ci loo xam ne waajur yi am na lu ñuy joxe muy seen participation. Am na tam ñoo xam ne ñoom ñooñu ma la tuddaloon ci njëlbeen gi. Jàpp naa ne ñoom lu ci bari, muy lal yi ngeen gisoo nag, xeet yooyu yëpp, toggukaay yeeg yu ci bari, ñoom ñoo ko fàggu, ñoom Samba Koor Adja moomu. Ba ci yére yi gone yi sol sax, am na sax lu ma ci bëggoon a andi, ay piis yoo xam ne andiwaat nañ ko fi mu toll nii. Ñoom suñ sañoon moom, daara ji kenn du joxe dara. Buñ sañoon daara ji kenn du joxe dara. Waaye man sama bopp ma d'accordut ñàkk gee joxe dara, ndax kii ku la ko yoral di joxe su mënatut daara ji day taxaw. Ma bëgg daara ji yor boppam, nga xam ne day mën a dund ay ati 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 at. Waaye ñoom toujours dañuy li tax sax ñu wàññi ko ba la ñu joxe taxu koo am solo. Loolu lañ ci jublu woon, maanaam ngir bëgg rek nit ki mën a am doomam mën a am njàng mu baax ci condition yu baax. Waaye loolu nag ña séq daara ji, ñu ko séq, nañuy jël suñ ñun ñi ci suñuy doom nekk, nañ jël suñu alal def ci, yoral ko suñ bopp, ñu teg ko ci gestion bu baax rek.
Xale bépp xale boo xam ne képp koo xam ne am nga doom ju bëgg a jàng rek mën nga ko indi, wala dafa am xale yu muy jël, góor lay jël wala jigéen, wala am na âge boo xam ne bu xale xasee toll kenn dootu ko laal?
Waaw, âge bi muy jël nag mooy ku am 6 at ak genn wàll jëm kaw. Maanaam foofu la ñuy jële nit. Ba bu amee 15 at, bu ko xasee ëpp nag moom duñ ko mën a tee jël.
Daara ji daal dana jël ko am 6 at ba 15 at.
Ba 15 at, diggante boobu daal. Waaye boo xasee ëpp 15 at, loolu dootuñ ko mën a tee jël, ndax li ñuy bëgg ci gone ci diggante boobu lañ ko gën a mane. Te bëgguñu keneen ñëw, ndax gone yi jikko yi ñuy instauré ci ñoom, bëgguñu mu dem ba mu nekk keneen rax leen koo xam ne liñ ciy liggéey da koy yàq. Loolu lañ ciy bañ. Moo tax ñu taamu diggante boobu rek. 6 at yee di tax ñu koy jël, dañuy bëgg gone gi buy ñëw mu fekk mu mën a sang boppam wala mu mënal dara boppam bopp. Loolu ndax gone yi ñoom ñooy sang seen bopp. Am na nag gone yu mag yi di leen
6 at moom teelut bopp.
Waaw, 6 at ak genn wàll, gis nañ ni am na ñoo xam ne ñëw nañ ci at boobu ba noppi mënal seen bopp. Gone gi tam bu tuutee ba ëpp it, bu at yi baree te mënul dara boppam it duñ ko mën a jël. Waaw, bu ñëwee daal na mënal boppam. Waaye am na fi ñoo xam ne âge boobu lañ fi duggee, 6 at ak genn wàll. Waaw, gis nañu comme xel ma dana dëgër ba mu mën a jàng, bu mënalee boppam rek mën a dem ca wan waa kii ak yooyu. Daanaka sangu mi sax ñu ci bari gone yu mag yi ñoo ci jàppale ñu ndaw ñi. Waaw, loolu moom mi ngi ciy am moom.
15 at yi ngeen wax nag moom ci gisuñu sëñ daara, est-ce que loolu du bari? 15 at, ma yaakaar ne xale boo xam ne bu too am ne toll 15 at buy dem, nga yaakaar ne moom du masalan du mën a jaay sëñ daara bi sax ci jamono ji ak gone yi niñ mel.
Waaw, moo tax su xasee matal 15 at bëgg a jëm kaw moom, dootuñ ko mën a tee jël. Loolu tax duñ ko mën a tee jël. Ki ñuy jël mooy koo xam ne nekk 6 at ba ci 15 at, 14, 13, diggante boobu yëpp. Ndax gone fi muy gën a mën a amee xel sax mooy bu xasee am 10 at ba fu mu am 13. Foofu la xel mi gën a màcc ci li borom xam-xam yi wax. Foofu lay gën a mën a mokkale. Moo tax diggante boobu mën na ko feene. Waaye bu ko xasee weesu nag 18, 15 jëm 18, foofu gone gi day am beneen nekkin. Boo demee ci ulama nafsi, ñoom dafa am neneen nu ñuy tekkee diggante boobu. Moo tax diggante boobu pour nga soppi fi nit day jafe. Gone bu tollee foofu sax su la rusut, loo ko digal mën naa bañ. Ñu bari ñoo xam te ne ñi ngi ñàkk seen doom ci âge boobu, bu ñu amee 15 jëm 18, ci lañ ko ñàkk, ndax dañ koy bëgg a yilif mu bañ. Commencé nag di indi ay jaf. Ñooñu sax ñooy nekk ci CM yi di geref, ñooy def yooyu yëpp.
Ndax âge boobu daal dafa am lu ci luñ ci wax daal. Moo tax ñun bu gone amee 10 at ak kii rek, foofu lañ soxla.
Macha Allah, sëñ Sam, ci tontu yi am solo yi. Mbokk yi, kon yaakaar naa dégg nañ daara ji doxin wi nga xam ne moom lay dox ak ban xale lay jël ak li tax mu namm jël xale boobu, lan la ci namm. Macha Allah, loolu lépp yaakaar naa leer. Ñu leen fàtte, yéen a ngi seetaan seen émission bii di Kaddu Daara ci seen site bi Rafah TV, ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Mouhamadou Bachir Mbaye, daara Alamul Xabir Touba Sora. Macha Allah, ñu ñëwoon fii ci daara Cheikhul Khadim, fekk fi sëñ Sam ak sëñ Khadim mi ak mbokk sëñ Abdou Khadir ak sëñ Abdou ak sëñ Mourou Amar mi nga xam ne ñoom la bokk liggéey bi ci daara ji. Macha Allah, ñu fas yéene waxtaan. Xam naa tey waxtaan ni muy demee, dañ koy xaaj ni ñu ko waxtaanee moom, danañ waxtaan lu jëm ci wàllu daara ji. Bu ñu noppee danañ dugg ci question gone yi nga xam ne seen njàngum alxuraan bi nu muy demee ak nu muy ak wàllu parent d'élève bi. Benn bu ne nag tey moom incha Allah dañ koy def, yaakaar naa loo xam ne benn bu ne dafa am ñu ci àndal. Bu ci kanam incha Allah tuuti danañ ànd ak ki nga xam ne moo yor wàllum njàngum xale yi, waxtaan ak moom ci biir daara ji incha Allah. Léegi sëñ Sam, li ñuy laajal mooy lan daara ji léegi bu gone gi ñëwee, ana lan lay jiital ci moom? Gone gi day ñëw ñu boole njàngum diine ak njàngum alxuraan di ko defal, wala day ñëw rek ñu sóobal ko alxuraan ba mokkal ko ñu doog, wala day ñëw ñu tàmbale ko diine, wala lan la ñuy def ak xale bi, ban yoon la ñuy jaar ak moom ba keroog gone daara ji di noppi ci xale bi?
Waaw, gone gi nag buy doog a ñëw, li ñuy bëgg ak moom mooy jàngal, tàmbale ko alxuraan ji ba mu dëgër. Su alxuraan ji dëgëree, waaye nag moom la ñuy ñu njàngum français meeg xeet yooyu yëpp bokk na ci suñuy programme, waaye tàmbalee guñ ko woon ndax loolu dafa laaj ay moyen. Xam naa bu sëñ Modou Amar ñëwee dana wax li tax ñu yeex koo tàmbaleeg yooyu, waaye bokk na ci. Njàngalem diine moom tàmbali nañ ko, mi nga xam ne njàngum wolofal la, nga xam ne sëñ Mat Dem moo ko bindoon téere bi li ñuy wax yu mat a xam, nga xam ne diine lay jàngale ci wolof nag loolu la koy jàngal ba mu jeex. Léegi loolu moom tàmbali nañ ko di ko jàng, moo tax tableau boobu ci biti boo demee moom moo fa nekk, ñu ci jàngal ko ne njàngalem diine naka la ñuy jullee, waaw, tiimeeg julleeg booy julli looy wax, li aju ci julli daal, li nga xam ne yi mat a xam rek, nga xam ne nit ku nekk war na koo xam noonu. Loolu gone gi moom balaa kii dina ko man. Waaye liñ bëgg tam mooy gone gi bu ba buy mokkal fii alxuraan, liñ bëgg ci 6 at yooyu nga xam ne moom la sëñ Muntaxa tëral ci njàngale moom ñu ci université ba. Programme boobu Yàlla dimbali woon nañ ba bokkoon nañ fa ca ña nekkoon te kii ba, maanaam bëgg nañ mu nekk 6 at, 4 at yi ci lay jàng alxuraan bi. Sëñ Abdou Khadir dana ci ñëw bu egsee. Yeneen 2 at yi bëgg nañ mu beq ca man caa boole. Am nañ ay kaye yoo xam ne danañ ko wooye ay kaye yoo xam ne danañ ko won parents yi, moom la ñuy jàng, moom la ñu war a jàngi bind bi, ak beneen kaye boo xam ne ci la ñuy bëgg nañ gone yi di ci jàng bind tadrub ci bu baax a baax, bu gone gi dem mën a am kaamilam, tari tamit tari bu set. Te buy dem tam njàngum français mi dafay yóbbaale 2 at yoo xam ne dana ko mën a kiyaale ngir bu demee bay, waaw koy français nga xam ne bu demee bay génn ba demee ba ya ca topp dana mën a def CFEE ci 3 at, 4 at, yeneen 3 at mu def ci BFEM. Su ko defee bu demee bëgg a yaatal njàngale tam, yooyu it ay projet la yu nekk ci kanam, ndax daara ji nag bi mu sosoog léegi dafa yàggagut yàgg goo xam ne ñu bari génn nañ, ndax njëlbeen gi dem na lu mat at ak nangam, lu mat juróomi donga rek ñoo fi nekkoon 5 at yu njëkk yi. At mu njëkk mi daanaka ba ca topp ba ca la ca topp lépp ay kii rek fi nekkoon, ju mat juróomi donga. Daanaka ñooña sax ñoo pare ni alxuraan daanaka. Su ko defee mu des ñeneen ñi nga xam daanaka di 2 at yi lañ fi amagun ñoom, daanaka ñi ci ëpp yëpp ci gone yi daanaka 2 at lañ fi amagun. Moo tax yenn projet yu bari tàmbaleegut ak ñoom.
Xale bi daal bu ñëwee ba amee 6 at, daara ji dana saxaar ci moom 6 at yoo xam ne daal bu ci noppee, bu Yàlla defee ndimbal, xale bi dana mokk alxuraanu karim, beq fii ba jàng yéen it quelques téere yi, mën a bind ak def yëpp, macha Allah, ci 6 at yi. Xanaa boobaa day fekk mu am 12 ak yooyu, tabaarakallah, macha Allah. Muy programme bu am solo boo xam ne macha Allah di ngeen ko waxee, waaye yaakaar naa loolu tamit wax na ko, tënk na ko, waaye danañ ci ànd ak sëñ incha Allah sëñ Abdou Khadir muy loom yi mu gën ñee leeral njàng moomu, naka ñoom la ñuy def ba 6 at yi ñu fexe ba xale bi mokkal ci alxuraan bind, ndax xale yi tollowuñ. Am na ñoo xam ne mën nañoo wax ne ñetti catégorie lañ: ki naqari xel ak ki nga xam ne dafa neex xel lool ak ki nga xam ne dafa nekk ci digg bi, macha Allah. Te loolu yëpp yaakaar naa moom incha Allah dana ci ànd ak moom ñu leeral ba soobee Yàlla incha Allah. Léegi yéen njàngum fii xam-xam bi nu muy demee, kan moo koy jàngale?
Waaw, bu dee njàngum diine ji wala fi, maanaam kenn ci ñi leen di jàngal muy sëñ Abdou Lahad Diané, moom moo leen di jàngal wàllu xam-xam bi, ci wàllu naka la ñuy tiime, naka la ñuy jàppe, naka la ñuy defee xeet yooyu. Waaw, loolu ci programme ñaak mooy njàng miy jàng ci alxames ak ajuma bi. Waaw, dañ koy boole njàngu alxuraan muy demaale moom loolu dañ déedéet. Waaw, leneen yeneen yi ci des nag, gone gi demee ba nga xam ne dëgër na ci alxuraan boobu lañ koy taam, nga xam ne ñooy jàng français bi, xam ne moom léegi fi ne nii amatul problème mu di jàng bind.
Bu koy jaaxal ak yooyu, daanaka xaw naa jege na, wàcc na daal ba am dëgër gi. Kooku mooy mën a jàng français bi ak yeneen yi ci aj. Njàngalem xam-xam bi tamit buñ ci yeggee ci gone yooyu, ku mel ne man maa koy taxawee ci wàllu téere yi sëñ beeg yu de waa majalis meeg yooyu. Su ko defee ñu jàng ko ci anam gu kii. Bu dee jëm ci wàllu xatt bi tam, bind beeg yooyu, sëñ Modou Amar mi moom moo leen ci taxaw. Naka la ñu kii mooy kaye yi nga xam ne daanaka ci la gone yi jàngi bind. Dafa am tam beneen kaye bu muy àndal boo xam ne ca la gone yi tàggatoo ngir yooyu moom moo ko tax a jóg.
Macha Allah, sëñ Sam, yaakaar naa liñ bëggoon a xam, mbokk yi bari liñ bëggoon a xam ci daara ji, yaakaar naa leer la, mooy daara ji ci ban yoon lay dox ngir xale yi jàng ak ban yoon lay jëlee xale yi. Macha Allah, yaakaar naa loolu lépp leer na. Incha Allah ñu war a duggaan nag ci biir ñi nga xam ne ñoo fi indi seen xale yi tamit, ban yoon lañ leen di jaarale ak ki nga xam ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir di jàngale, ban méthode la ñuy jàngale xale yi, fexe ba alxuraan ji dugg seen i dënn, fexe bañ am xam-xam, fexe bañ mën a bind. Incha Allah ñu war ci ànd ak sëñ Abdou Khadir, incha Allah, sëñ kii Sam, incha Allah. Sëñ Abdou Khadir, ñoo ngi lay nuyu, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal ci jàmm, di am mbégte ci daje ak yéen. Yéen yàgg nañoo topp seen ay émission ci wàllu daara, mu nekk ay émission yu am solo yoo xam ne li ñuy fenqoog moom bari na. Loolu sabab tey ji ñu am mbégte mu yaatu mu ñu yëg ci daje ak yéen, di am pas-pasu ànd ak yéen liggéey bi rek, incha Allah.
Barakallahu fiik. Dégg ngeen ko waxee, ñoo ngi ànd ak sëñ Abdou Khadir fii ci daara Cheikhul Khadim ci njiital sëñ Sam, mu nekk ki nga xam ne moo jiite njàngum alquranu karim bi nga xam ne moo aju ci gone yi. Mooy xool kadalika bu daara ji aajowoo wut ab jàngalekat, mooy fexe ba indi ko fi. Bu daara ji aajowoo tamit kadalika ku leen jàppale ci wàllu liggéey bi, wàllu xam-xam bi yëpp, moom kadalika moom la xam moo yor wàllum njàng bi. Ñu fas yéene ànd ak moom incha Allah. Sëñ Abdou Khadir, léegi daara ji moom bu gone gi ñëwee, ban tàmbalikaay lay tàmbali fexe ba gone gi, xam nga xale moom mën nañoo wax ne buy ñëw daanaka lu yaakaar na lu tur moom ndeyam ak baayam xàmmewu ko, nga bëgg a fexe ba alxuraan karim mu xàmmee xaraf yëpp, tàmbali ko di ko mokkal ba mën ko bind, ban yoon ngeen di njëkk tàmbale ak moom?
Non, foofu li ñuy jëkke mooy xale bi ñëw. Léeg-léeg nga am xale boo xam ne buy ñëw ñàkkut fu mu jaar. Léeg-léeg mu am xale boo xam ne bi muy ñëw kër ndeyam ak baayam lay jógee directement. Léegi xale bi nga xam ne dafa am fu mu jaar door a ñëw, bu dikkee danañ nattu lan la indaale. Benn muy kuy door a tàmbalee jàng wala muy koo xam ne jàng na aslëf. Bu dee kuy door a tàmbalee jàng, dana nattu fer ijji gi fan la toll. Ak waaw, bu dee kon fer ijji gi nan fan la toll, dëgëraayu fer ijji gi ak melokaanu fer ijji gi. Ndax rek duñ doyloo sax ne fer ijji. Waa, dama tàmbalee ci ki nga xam ne day door a tàmbalee jàng rek, parce que li gën a bari ki sori, li gën a bari ki sori dana di fer ijji, waaye teewut danañ ko làmbit ba tey, ndax bari waa na bopp da nga gis ndaw loo xam ne jàng na ba sori te ndekete njàng mi njàngum biir lay doon, njàngum gumba lay doon, gumba lay doon. Waaye damay jëkk rek ci ki nga xam ne day door a ñëw te ñu wax nu ne jaar na barab sàngam. Danañ nattu fer ijji gi ci dëgëraay bi, waaye anam gi, rafetaayu fer ijji gi gan la, ndax indaale na li ñuy wax maxaarijul xuruuf wala indaale wu ko. Ndax daara ji xale bi muy jàngal alxuraan, balaa koo taxfiis benn aaya dafay fer ijji, fer ijji gu dëgër. Fer ijji nag bu ñu ko waxee bi kulli ma taanil kalima, nga xam ne ba day leer naññi, nga xam ne mushkilatu maanaam xàmmee xaraf wi ba noppi xam seeni tur, ba noppi xam seeni maxaarij, nga xam ne xam na ni muy mel, xam na ni mu tudd, waaye xarafu ci nekk mu mën koo ixraaj fii maxrijihi. Loolu mooy li ñuy jëkk a xool ci ki nga xam ne jaar na barab door a ñëw. Suñ ko ca fekkee, ñun dañ ciy daal di ñëw sof ci suñu liggéey rek, jàngal ko alxuraan mu dem. Suñ ko ca fekkut, il faut ñu delloosiwaat ko, defaraat ko ba mu baax, ñu door ko gi. Bu dee nag ki nga xam ne moom ci suñuy loxo la jëkke, kooku moom dañ koy dalal, dañ koy dalal comme ni nga xamee, dalal ko baa siin mim, jàngal ko xuruful hijaiya. Waaye lu ci mën a xew, du nu anticiper mukk alxuraan ji li fekk ferut ijji d'abord.
Waaw, moom la ñuy jiital daal.
Fer ijji googu it teg nañ ko ci benn manhaj boo xam ne maanaa diir bi gën a yàgg ci xale bi fer ijji, ci xale bi nga xam ne nag xel mu digg doomu la yor. Ñaare xale yi, comme ni nga ko waxee sànq, séddalikoo nañ ci ñetti xaaj: ko xam ne xel mi dafa am kii loolu, macha Allah, ak koo xam ne xel mi daa digg doomu ak waaye ñaare ñun suñ manhaj dañ koo tabax ci borom xel mu digg doomu mi. Kooku noonu dañuy wax ne ak fer ijjam bu yàggee ba yàgg wërta ëpp 4 weer.
Li gën a bari xale boo xam ne am na 4 weer ci ijji te ferul ijji, danañ xool li ko tee fer ijji ci ñaari taraf yi, ci tarafu ki koy jàngale la wala ci tarafam la. Bu fekkee ci tarafu ki koy jàngale boobu moom mualaja ko day yomb moom, ndax léegi da ngay waxtaanaat ak jàngalekat bi, sensibilise ko, jéem koo joxaat ay méthode. Bu fekkee méthode yooyu appliqué ne ko mu facile ci moom, alhamdulilah. Bu fekkente ne kii nag nga jéem a xoolaat yeneen kii, donte sax day donte dana jar sax nga wut, parce que mën nga am jàngalekat bu mën a jàngale, te fekk ne wàllu ijji da ci dut foor lool. Voilà, waaye lu mën a xew, loolu moom mooy li ci wàllu.
Kon daal gone gi bu ñëwee daal moom danañ xool alliwam fu mu toll, bu dee mas naa dal jàng moom danañ xool ba xam làmmiñ wi leer na ci li muy jàng. Bu ko leeral ñu kon ne moom, bu dee xam ne ko musta tàmbale nag moom ñu tàmbale moom ijji. Te ne waxee moom ñooy ko boo gone goo xam ne day doog a dal daal, bu dee ko borom xel mu yem la moom, 4 weer moom danañ fexe ba mu fer ji, macha allah. Macha allah.
Mën na koo yées nag.
Macha allah. Léegi programme yi njàng mi moom ci daara ji nan lay demee? Gone yi ban waxtu la ñuy jàng ak ban waxtu la ñuy bàyyee yooyu?
Waxtu yi ñuy jàng daanaka mook waxtu yi daara yu bari di jàng ñooyam. Mën nañoo estimer heure yi yëpp buñ ko globaliser diggante marax gi, fajar si ak bëccëg bi, ngoon si, mën nga ne 9h30 gën jaa bari 10 heures. Maanaam boo ko globaliser woon ëpput 10 waxtu. Waaw, li gën a normal nag ci heure boo xam ne digg na doomu ci boo séddalee heure yooyu ni nga ko war a séddalee, maanaam wërta ëpp 9 heures, 9 heures du temps. Te loolu ba tey man buñ delloo ci manhaj bi, maa ngi ko sukkandiku ci ay daara yu am solo yu ne ci dëkk bi yu ñu xam, ndax xam naa du aajowoo tudd seen tur. Waaye bi may natt ñan ñu ëpp lu ñuy istigraq ci waxtu fii ci dëkk bi, gis naa ne ñooñu kenn ëppale wu leen lu ñuy istigraq, wante ëpp 9h30 moo ci ëpp. Moo tax man ma jël 10h30 ji, di 10 heures, 10 heures, 10 heures du temps diggante marax. Voilà, 10 heures de temps ji, maanaam boo ne woon marax gi rek nga def ko 90 minutes par exemple, 90 minutes, nga ne marax gi daal, waaw, waxtu ko ne maanaam boo sëlmalee timis tàmbalee jàng, nga ne 90 minutes laa ciy jàng. Maanaam doo parce que boo nee timis ak gee, timis ak gee day gàtt lool. Te comme waxtu gee waxtu gudd la, nangu na nga ta jiil julli gi, mën ngaa def sa 90 minutes, boo noppee daal di julli gee seulement dem kii. Nga dikk ci fajar si, maanaam imma nga jóg 4 heures, 4h30 wala 5 heures. Xam nga heure yooyu mën nga koo tudd, mais doo ci fixe, parce que da ngay ànd ak jant bi ci ni muy soppax ndikoo léeg-léeg, parce que léeg-léeg 4 day teel, léeg-léeg sax 5 heures day xaw a teel, léeg-léeg mën na la yóbbu sax ba nga dikk ci 5 heures et demi, waaw, ba 6 heures moins. Foofu da nga fi jël rek lu tolloog gën jaa bari 2 heures de temps. Léegi nga pause foofu diggante bi ngay may xale yi ñu dem ndekki yi, def seeni voilà yu mel ni que nga dan la jox 3 heures de temps. Alors que nga dikk nag boo duggaatee, par exemple bu dee 9 heures nga duggaat, parce que xale yi comme doon nañ noppale, mën naa am 9 heures nga duggaat. Bu 9 heures boobu boo ci duggaatee yaa ngi wàcc 13 heures. Xëy na léeg-léeg nga am ay eggale yu sew sewaan yooyu la yóbbu ci 13 heures et demi wala 14 heures, mais 13 heures moom mooy waxtu wi nga xam, waaw, foofu ngay 4 heures de temps ngay jàng. Defe naa boo ci mu daf lay daal di jox 7 heures de temps. Alors nga dikk ci ngoon si, léegi foofu am na benn nga jël 3 heures et demi ou bien nga jël 3 heures. Loolu tamit foofu jant bi dafa kiimaane, ndax 30 minutes yooyu léeg-léeg nga bàyyi ko ci njëlbeenu 3 heures ji, bañ koo jël. Maanaam par exemple jàng 3 heures 0, maanaam di dabu 6 heures 0, wala nga jàng 3 heures et demi di dabu 6 heures et demi. Mais loolu li tax ngay def loolu mooy waxtu timis bi ngay xool 30 minutes yooyu nan la def ak julli gi. Voilà, bu fekkente ne gis nga ne 30 minutes yi dafa
6h30 daanaka day dugg ci daanaka.
Bu boobaa da ngay dagg 30 minutes yi ca njëlbeen ga, jël ko ci 3 heures pile. Kon 30 minutes yooyu, 30 minutes yi fixé wut, mais doo ko bàyyi benn yoon. Léeg-léeg da nga koy soxla ci njëlbeen gi, nga jël ko ci njëlbeen gi. Léeg-léeg doo ko soxla ci njëlbeen gi, nga jël ko ca mujj gi, mais faaw 30 minutes da nga koy jariñoo. Loolu léegi boo ko nattee noonu, yaakaar naa daf lay jox, par exemple boo ne woon par exemple rek 3 heures, 4 heures, 5 heures, mën ngaa jël 3 heures de temps yi nga boole ko 7 heures yële, ça fait 9 heures de temps. Daanaka loo ci dool daa dem. Moo tax ma ne la 9 heures de temps yi moo gën a kii. Man da léegi nag pour nga mën cee boole nag Xale bi eggalagut ak yëf yëfaan yooyu. Léegi man nga may leen benn temps mort, une heure de temps boo xam ne moo tax nga ne léegi kon boo ko global mooy 10 heures de temps daal.
Macha Allah, barakallah, macha Allah. Mbokk yi, dégg ne sëñ Abdou Khadre ni waxee programme bi nga xam ne ci la daara ji dox, muy programme boo xam ne macha Allah bu jaar yoon la, te bari na daara yu koy doxee tamit kazalika yoo xam ne ñoo ngi ci am ay résultats, ñoo ngi ko ci wane macha Allah. Te li mu wax yaakaar naa mooy daara joo xam ne daara ju nosu la. Li mu wax nii barab la boo xam ne day wane ne daara ji am na nosu, njàng mi am na aw yoon wu ñu ko teg, nekkul noo xam dañuy tëñëx tëñëx rek di dem comme ni nga xam ne sama genre yi ni ñu koy defee, nga xam ne ñoom amuñu heure wàcc, amuñu heure dugg, heure bu la neex la ñuy jàng, heure bu la neex la ñuy wàcc. Ngeen xam ne ko macha Allah ni mu ko waxee noonu, dégg nga ko. Léegi sëñ Abdou Khadre ni nga ko waxee dégg nañ ko, nga xam ne bis bi kon gone gi dana fiy jàng lu mat 10 waxtu, daanaka mën nañu wax 10 waxtu. Nan ngeen koy séddalee fexe ba gone gi alxuraan ji moom bis bi set mu jàng ci li mu war a jàng, moo ko tare ci li mu ko ci war a tare? Fajar gi bu yeewoo lan lay def?
Waaw, xam nga fajar gi bu yeewoo, bu fekkee doxaloon na bind ci timis si, léegi ci fajar si maanaam li muy jëkk a def rek mooy jàngaat bind bi ñëw tari ko. Su jàngee bind bi ñëw tari ko, mubasharatan day dem jël jan bu lawx bi, day jël raxas bi, mais raxas boobu en même temps da koy boolewaat ak bind bi. Buy ñëw da koy tari yendoo, day tari raxas bi mais day tariwaat bi. Xam li muy tekki moo kon tari na bind bi ñaari yoon ci kii. Tari bu mujj bi, tariwaat bu mujj bi confirmation la, parce que léeg-léegi ab xale da nga ko tariloo mu tari, nga toogaat tuuti tariloo waat ko du tari, loolu dana di am. Mais pour nga confirmer li mu doon tari lekk moo ko na, il faut mu boolewaat ko raxas bi ñëw jaaraat ci tariwaat ko. Voilà, bu mu noppee ci raxas boobu mubasharatan day dem jëli nafaram. Waaw, nafar yi nag tolloowuñ ci ay mustawa, moo tax duñ ci tolloo. Kon chaque jour daal dinañ soxla xale bi jan bu lawx bi ak dars jadid bi ak muraajaa bi. Chaque jour xale bu nekk danañ soxla loolu ci yow moom. Waaw, bind ak
Bu paree nafar li sës ci bindam, bu paree jàng nafar yu yàgg.
Waaw, góor waay, tubaarkalla, macha Allah. Waaw, noonu daal lañ koy def.
Macha Allah, dégg nga ndax ñaareel ba léegi xale bi li nga wax nii léegi gone gi yow dañoo wax ne 6 at ci la xale bi war a jàng alxuraan, mokkal ko ci beq ci jàng ci téere yi. Léegi programme boobu moom, loolu moom faaw mu nekk loo xam ne lu nosu lay doon, programme bu nosu boo xam ne aw yoon ngeen koy jaarale. Masalan xale bi dafa am téere bu muy jàng boo xam ne da ngeen ko ca natt ne gone gi diggante bi bu ko amee dana mokkal, diggante boo ko amee dana wàcc, wala gone gi moom da ngeen di tëñëx tëñëxee moom ba ñu 6 weer yi mat at rek ñu ne mokkal na wala mokkalut?
Loolu macha Allah, loolu moom boo tax tëñëx tëñëxee sax dootoo sañ a natt ci ab benn ajal. Il faut nga nas ko, nas koo xam ne sax mooy jiitu samp daara ji. Dañu am benn manhaj boo xam ne ci la ñu sukkandiku, muy manhaj boo xam ne nag dañ koo togg ba mu ñor xomm, ba xam ne buñ ko toppee mën nañu indi résultat bii ñu soxla à temps réel. Ci chaque fois nag maa ngi wax ci xale bi nga xam ne bu naturel la. Xale bi naturel, bu ñu jëflanteeg moom ci manhaj bi ñu yor, maanaam yoon wi, maanaam dana nu jox dan. Waaw, ñun ñëpp buñ bokkee dund incha Allah Yàlla dana nu may à temps réel. Manhaj boobu nag toujours jàngalekat bi luñ koy wan la wax ko ko, mais danañ ko bàyyeek boppam léeg-léeg tamit, parce que waaw, ndax léeg-léegi ñoo yor ñoom it seen ngeleje seen ba, voilà, te léeg-léegi dana leen di xaw di jubu lool. Waaye loolu lépp laa maa ne nga teg benn programme ne teewet na. Waaw, nga xam ne programme boobu da nga naan minimum moom sëñee suta def lu yées programme bi ma yor. Boo amee lu ko gën indil, mais lu ko yées deesu ko fi def. Léegi nag manhaj boobu en même temps dañ koo liggéeyee noo xam ne dañ koo méngale ak mushaf bii ma yor. Mushaf bi, waaw, mushaf bi moom la ñu méngale ak kaamilu Maroc bi. Moom boo ko seetloo.
Lii tamit dañuy xamalaale ne kon daara ji riwaay bi muy jàng mooy riwaayatu Warsh.
Riwaayatu Warsh la, mais non seulement riwaayatu Warsh la, waaye nekkut ne kaamil bu waaye indi ñu jàng, moo xam kaamil bu réew mi la, moo xam kaamil bu jóge bitim réew, parce que manhaj bi dañ ko méngale ak kii. Tey boo indee beneen kaamil, maanaam manhaj bi boo mënatoo koo respecté, te boobaa ca mujj ga la lay xaar. Kaamil bi am na ay secret, maanaam awalan paas bu nekk 15 bind la. Aaya lay tàmbale, aaya lay jeexe, te paas bu nekk bu matut sumu nit da koy xaw a jege. Léegi nag xale bi ñuy door a tàmbali ci ni ñu tabaxee manhaj bi, isib bu nekk, isib bu mu toll moom xale bi, dañuy wax ne bu tollee par exemple ci isibu sàbbi xisma bi, maanaam ak fu mu fi mën a toll, li feek jeexalut isib bi Danay wax ne ad dars la yaqil an satr, maanaam bum yées ab aw bind. Bàyyil xel nag baatu bum yées. Kon bàyyi nan sëñ daara bi mu libre ci mën a joxe ñaari bind wala ñetti bind. Moom mooy seet ab dongaam li mu àttan. Waaye nag sëñut a joxe genn wàllu bind. Lu mu néew néew néew, comme sab xisma la toll, lu mu néew néew moom na am aw bind ci mushaf bii. Gis nga tey boo jëloon tuunus bi nga joxe ca aw bind, boo dikkee natt ko fii xaaju bind la fi, xaaju bind la lay dox. Moo tax du ñu accepté tamit beneen kaamil. Moo tax waajur wi toujours dañ koy wax ne ko pour mu jëndal xale bi ab kaamil, il faut mu déggoog daara ji. Léeg-léeg sax daara ji mën naa waajal boppam ay kaamilam. Kaamil yooyu nag nekkul na sax daf koy maye, nekkul daf koy maye, waaye maanaam buñ bàyyee waajur wi comme du xam kaamil bi, mën nañoo waaj. Waaw, man waaw, bu ko daara ji waajalee bopp nag, boo dikkee man nañ laa téléphoné sax nen la ah, sa xale bi soxla na kaamil, léegi jox nañ ko benn kaamil. Bu ko defee nga xam ne yow kon am na loo war a jox daara ji mu dellu ca kaamil yooyu, te loolu nga koy jox weesuwut loo xam ne ëllëg it dañ koy jëmbaat tegaat ko fa, donc moom wutu na ci benn. Waaw, justement. Bu ko defee bu fekkente ne am na ñaari isib, dañ lay wax ne ad dars la yaqil an satrayni, gën jaa yées na mat ñaari bi. Kon léegi loolu noonu ko koy dégg bu tollee xul wax yee ñetti bind, tabaaraka ñeenti bind, xatta ba muy egg si nag fanabas naahu. Fanabas naahu dafay fekk ne 15 isib la doon 15 bind. Bu boobaa dañ lay wax tariqatu safxa nga koy jox, chaque jour na jël aw xët. Loolu noonu bu fekkente ne jàng na ko te yóbbaale tari 4 at, sëñ Saam sax dafa baax ne 6 at ngir bañ noo naj, waaye 4 at moom mooy li manhaj bi tëgg, maanaam waru koo romb te mokkalu. Te it bu fekkee dafa yóbbaale tari, maanaam mën naa mokkal ci sur place, incha Allah. Borom xel mu digg non, borom xel moo abqari bi moom mën naa yées loolu sax. Waaw, mutawassitu zaka bi daal laay wax. Waaw, waaye maanaam amaat balit moom kooku moom léeg-léegi da ngay méngoog moom, xaatibi naas ala qadri uqul, da ngay méngoog moom rek. Parce que tamit daara ji tamit ak jeneen daara ju mën a doon ci li ma jàpp, maanaam dañu am objectif ci ne daara ji daara tahfidul quran la, loolu mooy objectif bi, mais du obligation. Maanaam xale bi c'est forcément daa war a mokkal, amul kenn kuy jàngale koo xam ne loolu c'est obligation, maanaam loolu obligé wut ci kenn. Dégg nga, waaye nag sa objectif mooy parce que tey buñ ko mënoon xale bi day ñëw ñoo tof leen ndox alxuraan ji ci kaas jox ko mu naan mokkal dem ñibbi, jërut bu buñ ko mënee wut noonu nag. Kon danañ suñ bëgg-bëgg moom xam nañ ko, mais suñ bëgg-bëgg boobu it nat jàngat nan ay yoon yun jàpp ne mën nañoo may lii, ñu ne nii kon lii mën nañoo may lii, ñu jaar ci noonu incha Allah.
Ci gàttal, Cheikh Abdou Khadir, léegi xam naa nu ñuy def incha Allah, dañu woo ay xale ñu ñëw jàngal ñu alquranu karim. Macha Allah, xam naa xale bi doon tàmbale moom ni mu tàmbalee, ku ko dégg wax dëgg Yàlla xam ne ñoo ngi sonn ci moom ci waar warsh bi nekk naa ko mën a masalla, macha Allah, barakallahu fiik. Macha Allah, ki ci topp kan la?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فاتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. صدق الله العظيم.
Macha Allah, barakallah fi. Yàlla na Yàlla àggale alxuraan ji. Lan ngay wax sa baay ak sa yaay yi lay seetaan, loo leen wax?
Yàlla na Yàlla gërëm.
Ah, Yàlla na Yàlla gërëm, macha Allah. Ñun tamit ñaanal ñu ko ngërëmu Yàlla.
Yàlla na am ngërëm Yàlla.
Amiin yaa rabbal alamin. Jërëjëf, macha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi lay nuyu bu baax, Sëriñ Basiru, di nuyu mbooloo mi fi nekk.
Macha Allah.
Fekk seqal jotaay bi yëpp.
Sëñ Modou, macha Allah, yéen waajur yi nga xam ne yéenay waajur yi fépp yor daara yi, lan mooy seen taxawaay ci daara yi Cheikhul Khadim ji ak ban taxawaay ngeen fa am?
Jërëjëf Serigne Bassirou. Taxawaay bi de moom mën na maa wax ne rek mooy taxawaay bi nga xam ne moom moo war diggante sëriñ daara ak ki nga xam ne moom moo ko jox doomam mu koy jàngal. Ndax xam nañ ni wax dëgg Yàlla dafa am loo xam ne ñun dañ koo tële. Parents yi dañ koo tële, bi ñu ko tëlee nag seet ñoo xam ne doy nañ leen. Doy nañ leen ñoom ci seen bopp, ci seen jikko, seeni melo. Waaye doy leen itam ci seen xam-xam, ñu jébbal leen ko.
Macha Allah, dégg nga ni ko sëñ Modou waxee, macha Allah, muy waajuru xale ci daara ji, di ab jàngalekat, di ab sëñ daara, mën nañoo wax ne daanaka ci lépp ci daara ji, ndax bokk na ci ñi nga xam ne ñoo taxaw daara ji, ni ko sëñ Sam waxee woon ci tàmbalikaay bi, macha Allah. Ni mu ko waxee moom nangu na ne daa waajur yi, bépp waajur boo xam ne jur nga njaboot rek, Yàlla yow la charte, yow la gàll ci nga jàngal sa doom, yee ko ba mu xàmmee ay farataam ak ay sunnaam. Moom nag wax dëgg Yàlla nangu na ne ñoom ñoo jël gone yi indi leen ci daara ji pour ñu jàng. Nangu na ne sëñ daara yi, macha Allah, li leen war ci xale yi ñoo ngi koy def bu baax a baax. Léegi nag ñoom, est-ce que yéen waajur yéen, li leen war ci xale yi yéen a ngi koy def bu baax a baax? Xale ndax wax dëgg Yàlla fu mu nekk la ko waroon ci këram moo ko war fii, mooy lan? Ak catam ak dundam ak nekk tam bu baax a baax, li lekk lu baax, di tëdd fu baax. Est-ce que yéen waajur yi yéen loolu yéen a ngi ciy taxaw?
Damay wax ni ñi ngi ciy jéem, waaye dama wax nag ñi ngi def lépp. Waaye nag ci biir loolu itam nag am nañ ñoo xam ni dañoo bokk ci ahlul quran wa xaasati yi, ñoo xam ne dañoo bëgg alquranul karim, ñoo xam ne tey bu ñu aman seen kattan tey yaakaar naa ne daara ji tumuranke dara. Ci biir ñooñu am na ay tur, xam naa dinaa leen tudd sax boo ma ko mayee.
Incha Allah.
Ci kanam dinaa leen tudd, ñoo xam ne moom ñooy dimbaliwaale itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir, xañ na te lañ ko bëggee dëgg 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 jooxewuñ ko noonu. Waaye damay wax ne rek mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi indi seeni doom, ñun parents d'élèves yi, ñun ñi nga xam tam ñoo séq daara ji, xam nañ ni ku fi indi sa doom rek pas-pas ak yéene yi fexe ba waxuma sax sa doom, waaye damay wax ne daara ji jëpp lépp loo xam ne si moo fi ne buñ sanan ñoo ko fi indi. Xañ na nag jamono ji nag léeg-léeg day changé, léeg-léeg nga gis nag wax dëgg Yàlla loolu moom ñëpp a koy dund, ay xaalaat ijtimaaiya, ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne tam wax dëgg Yàlla nag nam ko war a defee dëgg-dëgg dana des. Waaye ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir daara ji nag ñoom fexe nañ ba jëmmi daara ji manqué wut dara.
Kon daal waajuri xale daal li war ci daara ji ñoom daal ñoo ngi ciy def seen kéemtalaay kàttan, macha Allah. Dañuy gis de problème bi bari yoo xam day am ci daara ji, masalan benn sëñ daara yi bari barab yi ñëkk moomuñu ko, benn dañ ko luyee di fay weer woo xam ne daanaka bi weeru dee ñu fay loo xam ne xañoon na ci daara ji gone yu dundee ko, wala mu nekk barab boo xam ne dañ leen koo abal, waaja leen ko abal mën naa xëy xëy rek na da ngeen di génn daara ji, ñoom ñu toxuwaat. Buñ nekkoon tey jii masalan fii ñu nekk nii mën nañoo xëy subaat daanaka dem ba côté HLM wala ñu dem ba côté Sorof gën a sori. Est-ce que loolu wax waajur yi, yéen waajur yi yéen a ngi ci bàyyi xel ba xam wut ngeen barab boo xam ne daara ji mën na faa nekk, wala daara ji fi mu nekk nii dama ji yéen moo ko moom?
Jërëjëf sëñ Basirou. Damay wax ne daara ji ñu ne mën na maa wax ne daanaka ñoo ko moom. Ndax te man koo wax mooy ki nga xam ne moom moo moom daara ji, muy Serigne Moustapha Mor, Serigne Moustapha Dem Mor. Dafa nekk koo xam ne moom doomi daara la. Ci daara la yaroo, ci la màgge ba tey jii lu mu am ci la ko amee. Muy koo xam ni jàpp naa ni tey jii mën naa lépp lu ñuy defal daara ji rek am na yéene ak pas-pas bu defal ko daara ji. Te it jàpp naa ni itam fii moom lay dal ñenn ñaam du ñu dal ci daara ji. Ndax man li ma gën a neex ci moom rek bi ma koy dégg, ndonte suñu gisante bariwut, waaye ba tey jii ak situation yi mu ne itam dégg naa fajar gu nekk day nekk di jàngale alxuraan ba mu naaj ak di jàngale xam-xam ba mu naaj, mu doog a dem ci ay yitteem. Kon ku mel noonu dañuy mel ni kër gi suñu kër la, loolu yaakaar naa duñu dal benn yoon. Waaw, ci parents d'élèves yi la bokk. Te it moom waaw Mi ngoog këram yëpp mën na maa wax ni kër goo dem alxuraan lañ fay jàngale ak xam-xam.
daara la ba noppi jël daara donc këram defaat ko daara alxuraan karim.
Waaw, kon kër gi itam dafa dikkaat rek feddliwaat lam daan def feneen ca njaareem wala feneen, mu defaat ko fii. Loolu itam ba mu ko ci defee da cee ànd ak mbégte, ànd ceeg fierté, ndax moom it dafa bokk ci ñi nga xam dañuy liggéeyal alxuraan.
Barakallah fii. Kon waajur xale yi wax dëgg Yàlla taxawaay bi rafet na lool, dégg nga ni ko sëñ Modou waxee, liggéey bi lépp macha Allah jaar na yoon. Njàng mi ci wàllu jàngalekat yi ñoo ngi seen fi ñu nekk, waajur yi tamit kazaalika ñoo fi. Kon nag donga yee ci des góorgóorlu leen jàng, fas yéene xam liñ leen di jàngal, macha Allah. Kon mën nañoo wax ne daanaka ñoo ngi ci kàddu yu mujj yi. Lan ngay kàddu yu mujj yi jox siñ tamit tàggatoo incha Allah beneen yoon?
Waaw, xanaa de ma jottaliwaat ay sant rek ci mboolem parents d'élèves yi, waxaat leen itam nag nañu gën a taxaw.
Incha Allah.
Xam nga li dafa bokk ci àq yi nga xam ni waajur daf koo amal doomam, muy fexe ba bu tolloo mu tudd ko tudde tur bu baax, waaye itam bu matee jàng itam mu jàngal ko. Ginnaaw ba mu juddoo la ñu njëkk a dee ci ab noppam ay baati Yàlla la, ay nodd ak yu mel noonu. Kon bu noppee itam war nañoo fexe ba tegal ko ci yoon wi nga xam ne moom mooy yoonu alxuraan, ba bu ëllëgee loola itam nekk loo xam ne moom la màggale. Ndax man damay jàpp ne tekki dëgg-dëgg nañu dañ koo jàppe xaalis bu bari ak yu mel noonu, waaye nga am doom ji tegu ci siraatal mustaqim, jàng alxuraanu karim, mokkal ko, di ko jëfe, loola moom mooy dëgg-dëgg tekki, ndax mooy jëriñ àdduna ak àllaaxira. Kon loolu laay waxaat rek, soññaat parents d'élèves yëpp ñu fexe ba li ñuy waral woo ak daara ji itam ñu taxaw ci gën ngaa taxaw rafet taxaw, fexe ba kenn du leen soññ ci dara, waaye fexe ba itam lu ñu mën a jaayante sax ngir jëmmi daara ji jëm kanam ñu def ko, xalaat am feneen fu ñu mën a jële, ndax liggéeyal alxuraan la, liggéeyal sëriñ bi la, ndax sëriñ bi moom la gën a bëgg ci dëkk bi. Du ñàkk nag ma sant ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla, sëñ Mor mi ma waxan léegi, sëñ Moustapha Mor, sëñ Abdourahim Dem di rakkam moom it, macha Allah, ñu ngi koy sant bu baax.